Allah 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 Allah, alhamdulillahi sil qidam. Man ki xamul te bëgg a xam, maa jóg da kañ ki gën a xam maa Barhama Ñas, yow yaay ngalam. Soppe maa ngi sàkku ñaan, yow Yàlla dàqal ñu ka ñaan. Aji xañaan sax far di ñaan moom, buur Yàlla dàqal ko ka ñaan. Jullil ma ci Taaha Rasul wa Ali Isa mil udud wa sahbi umul butun fi kulli ma Yàlla kamoon. Barhama Ñas, yow yaay ngalam, tabe ci niiram ak i tawam, sa kàddu neex ba mel ni lem baay. Yow yaay ngalam, yow yaay ngalam. Baay fu mu juddoo tey ba ñaseen, fu mu yaroo ca Koosi baay, ku ko jàngal baayam la moom cey tey ba yaa de magasin. Yow mal xamis ca tàkkusaan, ku ko we daal de mel ni saan, malaaka yaa nga sappe naan subhaana Barhama yaay cosaan. Yow mal xamis ca tàkkusaan, 15 cheikhul manaan, mu da rajab waa xëy bu naan, waxal ñu xaw su boy fanaan. Hatam junne gannaaw gàddaay ak 300 at bilaay yu teg ay fan yu néew a néew, naa soot keroog la xam takkaay. Hatam junne gannaaw gàddaay ak 300 at bilaay yu teg ay fan yu néew a néew, naa soot keroog la xam takkaay. Moo de juddug Barhama Ñas bila mira wala nabaas, xarnu ya dimbi yaa ko tas baay Ñas, billahi yaa de xawsu Ñas. Muusa jógal, taw na ba tooy, takkal machine yi, fas yaa ngi jooy, ngir bëgg a bay sa tool du booy baay, sa tool du booy, sa tool du booy. Ndax mu takkal ma ay garaat, baay may ma ndigal ma jug jihaat, xamal ma lu may doxaati ëllëg, ana ban ay rapport lay wàcci xaat. Dolli ma ndax ma wëy la baay, yaa koy joxe ba tax mu law, ba tax mu law nekk di law. Askay Barhama yaa fi xaw, sa tur wa moo de Abdoulaye, waaye loolu azal la woon bilaay. Nga wàccaat fii tey ñëw ñu naan la baay, ngay doom di baay ci Abdoulaye. Na mu wegoo la lewetee, xas ko taxul mu de jotee, tooñ ko itam masula tee, boo xaajoyee mu sedd la. Na mu wegoo la lewetee, tooñ ko taxut mu de jotee, baay xas ko itam masula tee, boo xaajoyee mu sedd la. Da daan bale ka jëllale, ñii féewaloo muy jubale, te ak tabeem daa matale, soppeek noon ku tedd la. Raw na ba raw na leen ci taar, baatam bu neex ba raw gitaar, te ay waxam day wutu saar, ngir lu dëppoo Qur'aanu la. Bismil ilaahi barkeloo, ngir kulli amrin moytuloo, jëf walla wax ju dañtaloo, ci bismillaahi basmiloo nuuru.